Salaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci ay émission people yu mag a mag a mag. Tey nag macha Allah dama seet si ndaanaan, seet si ki nga xamante ni international la, te heure bu génnee rek macha Allah sénégalais yi ñëpp kontaan. Mu bàyyi leen ak moom mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yu koy seetaan. Tonton Benjamin, nuyu nañ la.
Ayca, maa ngi lay fay. Dama sama jarbaat nga xam ni fierté famille bi nga. Ci jàpp sa ñàmbur, am yar, nangoo liggéey. Maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér. Di kontaan ci yow, di kontaan ci équipe bu Sénégal 7 bi. Di nuyu sénégalais yëpp, ñi ci réew mi ak ñi ci diaspora bi yëpp.
Macha Allah, ma lay déwénati, di la baalu àq bu baax a baax.
Maa ngi lay baal, di la baalu, di ñaan Yàlla boo la ñu baal.
Amin.
Dafa ñu jàmm ci réew mi, ci askan wi, ci àdduna bi yëpp, ci jullit yëpp.
Macha Allah, ñu kontaan lool tonton Ben, ndax gis nañ jamono ju ñu toll nii Sénégal, àdduna wërngal këpp, ni ngeen koy yëngalee. Yéen ñi nga xamante ni yéenay faramaareen yi, macha Allah, dëgg neexul. Ñu gis One Étoile bi moom la ñuy ubbee, naka ngeen ko programmé ak expérience bi ak macha Allah ni mu génnee def bëm ci réew mi, loolu naka la leen dikkee?
Waaw, loolu tout d'abord dama ciy félicité Wally bu baax a baax a baax. Moom mi nga xam ne mooy njiit li, nangoo liggéey, xam nga, nangoo déglu ñi muy àndal, ku mel ni Amady Badiane, nga xam ni tey idée bi ci moom la jógee, xam nga, réalisation bi tam mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, comme ni mu ko daan defee depuis des années, ba Yàlla def mu jur ndam li. Waaw, yëg-yëg ba ci am mooy fierté rek en tant que sénégalais, pas en tant que musicien Ramdan wala deretu Wally, mais fierté en tant que sénégalais, parce que Sénégal mérito na ñu mel ni Wally, mérito nañ am ci 10 ba 20 ba 100 ñu ñuy représenté fu nekk ci àdduna bi, ñoo xam ne dañuy mën li ñuy def, nekk ay ndaw, gëm seen bopp, du nekk ci dara lu ñàkk fayda, nangoo liggéey, nangoo sonn pour seen réew, nangoo yëkkati seen drapeau réew. Donc fierté laa ci am franchement.
Waaw, macha Allah. Tons, ñi ngi naan One Hit bi lendemain julli gi da ngeen ko def live, ñi naan da ngeen ko enregistré avant Korité bi. Lan nga ñu ci mën a expliquer?
Waaw, non, live la. Live la, mais image yi tourné nañ ko depuis. Tourné nañ ko après, parce que mënoo génne live ci biir koor gi. Donc dañ ko tourné ba pare, mu génn lendemain Korité.
Da ngeen ko tourné avant Korité bi.
Waaw, dañ ko tourné après soo ko ba lendemain Korité mu génn, parce que mënoo koo génne ci biir koor quoi.
Est-ce que di ngeen génneetu li nu mel? Ndax li nga xamante ni nii Wally def na ko, àdduna Sénégal ñëpp apprécier, ndax nit sax dina génne loo xamante ni ñii dañ naan ah lii de nangam, lii de nii, waaye li mu génnandoo lépp bokkandoo neex neex àdduna, neex Sénégal. Maanaam daal seen liggéey bi ngeen ci liggéey, naka ngeen mànkowee ba def liggéey bu rafet bii nga xam ne Sénégalais yi ñëpp a ci kontaan, amul dara loo xamante ne lu ci nit di critiquer la?
Waaw, macha Allah, di kontaan bu baax ci sénégalais yëpp. Plus particulièrement Faramareen yi, ci ni ñu accueillir affaire bi, ni ñu ko conseillé. Xam nga, àdduna bi fépp la leen nit di woowee, te loolu rek signe la, mooy wane ni moom amatul droit à l'erreur. Xam nga, fierté la comme ni ñu koy waxee, réewam ñëpp koy déglu di ko xaar pour mu représenter leen, pour muy def loo xam ni qualité lay doon, te moom it xam na ko ba ci loolu la nekk. Donc ni ñu ko liggéeyee nag, Sénégal ñëpp xam nañu Ramdan. Ramdan moom genre complicité moo fa am. Xam nga, ki nga xam ne mooy njiit li fonk ay musiciens, respecté leen, di liggéey ak ñoom, xeebu ci kenn, di laaj ñëpp. Bu ñuy manko, travail d'équipe la daal. Waaw, travail d'équipe la. Mu ci félicité waa Ramdan bi yëpp, mais di ci félicité Eumeu itam ci taxawaay bu mat bi mu ci taxaw, ba jël initiative am, poñe Wally, poñe ñëpp, ñu def affaire bi, mu def résultat, macha Allah.
Ci lañ doon ñëw léegi ci Eumeudi, ndax commencement bi yaa ngi naan liggéey bi ci Eumeudi def. Eumeudi moom léegi day réaliser wala Eumeudi lan la doon ci biir Wadane, ci biir Ramdan léegi?
Waaw, Eumeudi loolu du léegi, loolu yàgg na, xaj na day commencé di fës ndànk-ndànk rek, mais Eumeudi mosul nekk danseur kese kese Ramdan. Yàgg na participer ci ay spectacle Wally, Ay entrée yu bari yoo xam ni moom moo ko daan créer ci ay spectacle, ay idéem yoo xam ni de léeg-léeg ñu def album wala ñu jékki-jékki def single, moo jee ñëw poñe Wally ni ko nañ ngeen génne dara, nañ def dara. Des fois dama ñëw fëgg ma ni ma: "Fallou, nañ joobal dara, ñu génne dara." Xam nga lu mel ni Baye Fallou bi ñu koy job, noonu la demee woon. Mu fëgg ni ma joobal dara, ñu defar Baye Fallou, mu génn tam, macha Allah, ci réew mi. Moom taxawaay boobu la yàgg am, maanaam koo xam ni la genre défenseur la biir Raam Daan. Bu toogee gis ni gars yi am na fu ñu war a toll rek, day sentir jóg ni voilà, nañ ko réaliser. Te bu jógee moom day tànkal ñëpp, du may kenn jàmm.
Macha Allah.
Te buñ ko defee, Yàlla def ci ndam.
Sa complicité ak Amady, parce que gis nañ sa benn kon sa kii yi ngay def sa chaque année, ñu gis benn bi nga defee woon rond-point Dominique, Amady bi nga yéegee daf laa xool rek di jooy. Sa complicité ak Amady biir Raam Daan.
Waaw, sama mag la, sama mag la, sama xarit la. Amady léeg-léeg sax ma tooñ ko, wala léeg-léeg sax ma koy mere merelu, mais du nekk bëggul sax ma mere ko. Lu ma nekk moo nga ca, macha Allah. Sama mag la, fu ñu tukki ci àdduna, fu ñu mës a tukki ci àdduna, ñooy bokk nekk, man ak moom. Waaw, donc sama mag la, sama xarit la, ba pare di référence aussi, di nit ku diñ ci boppam, am fulla, nangoo liggéey. Waaw, Sénégalais xamuñu Amady de. Waaw, nee naa la du danseur kese. Yàggul dara bi ñu demee Bruxelles, moom moo fay Wally, moo ko tëgg en tant que promoteur, tëgg concert bu mag Bruxelles, mu réussir. Donc il faut Sénégalais yi bàyyi ko xel que ni ku nit koo xam ne la, nit ku am ambition la, nit ku gëm boppam la, nit ku am bopp la, macha Allah, nit kuy innover la. Waaw, te loolu Raam Daan, ñun ñu Raam Daan ñu ngi ciy jariñu, mais xam naa ni Sénégalais itam ñu ngi commencé di xam ni Amady fierté la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Amady fierté la. Ñu gis Amady ay temps, ay jamono ñu defe ni woon sax dafa quitté Raam Daan, parce que li mu nekk doon nekk États-Unis moom moo ëpp. Ñu gisoon loolu liggéey la woon wala lan la woon ci biir Raam Daan? Li mu jékki-jékki woon resté États-Unis.
Non, liggéey la woon, liggéey la woon. Mooy li may wax nii rek. Mooy innovateur la, nit koo xamante ni la, du yaafus, liggéeykat la. Donc des fois mu am ay projet am yoo xam ni day urgent, waaye da koy bàyyi mu dem, bu demee gérer ko, ñibbi si waat.
Mais musul quitté Raam Daan.
Non, musul quitté. Amady du kuy quitté Raam Daan. Amady Raam Daan la juddoo, fa la màggee, fa lay deewee, Yàlla na yeex.
Yàlla na yéex, mais feccatu fa daal moom.
Non, si, mi ngi fecc. Mais maanaam
Amady moom gëj nañ koo gis moom ci plateau mu yéeg danse.
Non, mi ngi fecc, mais maanaam xam nga tey, boo demee ba am na fooy toll, fi mu ne nii maestro la. Fi mu ne nii doyen la, parce que gisoo One It bi. One It bii ngay gis nii, moom moo ko créé. Nu mu tudd, danseurs yi moo leen doon répéter. Presque toog nañu un mois yoo xam ne ñoom ñu ngi doon répété, xam ngeen loolu. Danseurs yi di répété, buñ ñëwee jour spectacle, mu bàyyi leen ñu exprimer wu, mu taxaw na le ci ginnaaw, kenn gisu ko. Waaw, xëy na ñenn ñi nga xam ne dañuy suivre Raam Daan de près, wala ñi nga xam ne dañuy xool lépp, ñooy xam ni Amady mi ngi loxo mi ngi. Mais moom sax derrière lay nekk. Xam nga, parce que boo ko amee ay armand, am ay njàpp, am ay nu mu tuddati, beneen boy bi, ku neex ki rek, Fadel, xam nga, am ñeneen ak ñeneen, ñoom Awa ak ñoom ñëpp. Donc soxlawul muy kii, da leen di wax li ñu war a def, mu taxaw na le, bàyyi leen ñu def ko. Lii ne nag ñu am lu mag loo xam ne day laaj mu ñëwaat ci terrain bi, ànd koog ñoom delluwaat.
Ndax loolu nga wax dañ koy dëggal, ndax ku gis One It bi, gis ni ñu diwoo poudre bi noonu ak yooyu yëfu Amady la. Amady moo ko daan def sur scène Wally. Kon Amady moom, macha Allah, léegi mën nañ ni moo nekk ci ginnaaw Wally, nekkatul danse ci kaw chaîne bi.
Waaw, non, mooy li ma wax rek. Yàgg na nekk ci ginnaaw Wally, fa la mës a nekk. Nit ñi ñoo commencé di découvrir loolu. Mais moom dafa mës a nekk homme de l'ombre ci mbir mi, maanaam di fecc, ñu defee ni fecckat la, mais du fecckat rek, am na leneen lu muy représenté. Te Wally pourtant yàgg na ko wax, mais nit ñi duñ ko yëgg quoi, loolu kese la.
Wally, li nga xamante ni nii may na ko Sénégalais ci Korité bi, mën nañu xaar loolu jour le 25 wala mën nañu xaar leneen lu bees loo xamante ni daf koy génn?
Non, lu ko raw. Lii répétition le 25 la, lii répétition bi kese la. Li ñu war a gis le 25 Loolu yeneen i bagage la, incha Allah.
Mbaa du rey nit ñi moom waaw.
Ah, en tout cas na gars yi jël seen pause parce que waxoon naa ko, dafa mer quoi. xaw Xaw ko tooñ waaye daa mer.
Dafa mer. Ndax xale yi ñu ngi ko naan, ñu ngi naan ci biir wax, ci biir clipam bi nga xam ne moom la def tout récemment, naan koy Wally, gis nañ ni da nga takk Youssou Ndour ba mu dëgër, teg ko nee ni ko toogal, réew mi man mii maa ko moom te maa koy doxal.
Non, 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 takk Youssou Ndour kay, non, non, non.
Loolu la xale yi wax de.
Non.
Tons.
Non, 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 takk Youssou Ndour, man kay mën naa changer loolu. Daf koy wax ni: "Papa, bul tiit, bul ragal, relève baa ngi fi." Loolu la da koy rassurer que ni flambeau bi dina am ku ko teel. Loolu la.
Kon daal yéen a téye flambeau bi, yéen waa Raam.
Ah waaw, fi mu ne nii moom, actuellement nii, musique sénégalaise Wally ko téye.
Sama nijaay dafa saay saay de, yow li xale yi wax ak li nga wax benn la rek.
Loolu kay yaa ko gën a xam.
Maanaam da ko ne demal toog, flambeau bi jël naa ko.
Non, pas dem toog. Pas dem toog, mais ay tooñkat ngeen si Yàlla.
Lu mu ko wax?
Li mu ko wax naa la ko, mooy: "Papa, toogal, am nga ku la teel flambeau bi, papa, rassure-toi", voilà.
Lii la ko wax.
Voilà, loolu la rek. Maanaam boog ñoom loolu lañ ko tuddee, waaye wax loolu ci gémmiñam, mais dama ni comme ñoom niñ ko bëgg a tuddee. Takk ba mu xaw ma leen dem, non, du loolu. Parce que papa mi ngi fi, mi ngi en cours, mi ngi joué, mi ngi neex, mi ngi def lépp lu mu war a def. Moom papa Youssou Ndour moom gaynde la, maestro la.
Loolu daal baax na ba mu sotti, ndax xam naa ni yéen ñii li ngeen naral réew mi du jàmm. Ñu gis ni Wally, clip bi dafa am mystique, ndax lu xonq li mu sol ak pettaaw yi nga xam ne ni sàdd nañ ko ci loolu, lan la, Benz?
Man sax xaw ma ko, man sax xaw xam Wally moom. Mook ay bagaasam, mook ay bagaasam la.
Génnoo ci nag, wax dëgg Yàlla, ndax ne doo ko bàndu. Xam nga ni Wally du def boobu déguisement te doo ci am part de responsabilité.
Non, non, amoo ci part de responsabilité de, amoo ko ci de. Moom daal mu ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla fa cat. Sàmm ko. Yàggal ko suñu kanam. Dooleel ko, parce que bu fi yàggee wér, Sénégalais yi dinañu gën a fier ci moom. Dina représenter réew mi fépp, incha Allah.
Ñi ngi gis tiktokeur yeeg tiktokeuses yi am ñu ko ci capturé ni kii du Wally, ni ki doon way du Wally, benn genre xam nga rek wax yu rëy yi.
Extraterrestre voilà.
Naan lii du yëfi nit, ndax kii du Wally. Am na benn daw bu mu daw sax bañ naan xool leen tànk yi, kii du moom. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Wally la, Wally la. Xam naa ñi wax loolu dañoo xàmmee Ibrahim, mais ki doon joué Wally la. Xam naa nag bu fekkee da ngaa tàmm Ibrahim, boo gisee Wally da ngay jaaxle, kooku Wally la.
Mais nangu nga ni Wally am na lu mu àndal.
Am na lu mu àndal. Ah waaw, mën naa nekk, mën naa nekk de, tout est possible, tout est possible.
Kon li ñu wax Ibrahim daal lañ gis keroog, gisuñu Wally.
Non, keroog Wally lañ gis.
Ah,
Saa bu nekkee ci kaw seen bi Wally la.
Su wàccee la ñuy gis Ibrahim.
Su wàccee doon Ibrahim.
Donc si yéen waa Raam daan ñu gis ni ngeen yéegee nit ñi ni doo leen leen wàccu mukk mukk mukk. Benjamin, ñu gis nga def benn ci sa jouru woote bi nga xam ne woote woon nga ko Esplanade 2STV, nga way ci ki nga xamante ni moom moo di sa soxna, mu lëmbe réew mi. Korite gi ren ñëpp moom lañ challenge. Ban expérience nga am ci loolu, Benjamin?
Waaw, 15 ans de mariage. Waaw, dama comme nii rek, naturellement dama ko xool boobu ba léegi maa ngi def Nuit du Marimba. Ren mooy quatrième édition. Édition bu ci nekk mu ànd koog man du début à la fin, ci sonn. Ay nit di jóge ba Gambie def bus, mu leen di teral, di sonn ci ñoom, di ànd ak man événement yi, sonn ci man. Bu ma demee xel kenn, bu ma xëyee xel sama bopp café sax day tiit, day defe ni dama mer wala dara. Bëggul sax ma def dara. Xam nga soo amee soxna su mel noonu, da ngay bàyyi ba ñëpp toog nga wax ko. Loolu moo tax ma bàyyi ba ñëpp toog, ma xalaat ni ren mooy quatrième édition. Jot na ma wax ak Sénégalais yi ci moom ak jigéen ñi mel ni moom, ndax bari nañ ci réew mi ñoo xam ne ay gaynde lañu, bëgguñu kenn ku leen yàpp. Demuñu dikkuñu, am fulla seen bopp, xam nga, déggal seeni borom kër. Ma woy woy wi, amaat ci fierté, gis ni ñooñ ñëpp ak nañ ko, gis nañ ci seen bopp.
Ñi nga xam ni it dañ doon xawee gisee neneen, way yu mën na leen a ñaax ba ñu doxee noonu, parce que noonu moo gën. Waaw, comme ni ñuy waxee, sëy rek ba dee. Foog naa sëy rek ba dee moo gën foo rek ba dee wala leneen ba dee. Comme dee moom day ñëw par force, yàlla na yeex. Mu fekk ñu ci li nga xam ne moo positif, ñu rayante ko, jaayante ko. Mais lépp lu positif rek du yomb. Lépp loo xam ne am na ngërëm, am na pay suñu borom ëllëg, du yomb. Dina am ay difficulté, dina am yu la ci naqari, dina am yu la neexul, mais nga jàpp ko rek, loolu mooy waral nga am way wu dul fay.
Bi nga koy def, est-ce que xalaatoon nga ni dina am ampleur bi?
Waaw, xalaatuma woon ni dina am ampleur bi. Xalaatoon naa ni dinaa ko surprise, parce que defar naa way bi bi ñuy nekk di répéter morceau bi. Moom moo doon toggaay añam di ko indi ci studio bi. Bu ñëwee, bu oto bi gaaree rek, gars yi daw ni fay leen, fay leen, ñu fay, ñu arrêté. Bu ñëwee, ñu teg añ bi, ñu añ ba pare, ba mu génnaat dem, ñu jëlaat affaire bi. Moom 2S rek la déggee morceau bi. Ñu ko tëggee, donc da ko bett. Xam amoon naa certitude ni dinaa ko touché, mais aw moon certitude ni sénégalais yi yëpp dinañ ko accueillir noonu wala dina leen neexee noonu aussi. Waaw, loolu daal moom ci bett, te loolu moo ci fierté ma ci am, moo ci sama mbégte, wax dëgg yàlla.
Ndax Tons, ñëpp ñu ngi koy challenge. Da ngay gis ku def 45 ans de mariage, am ku def 50 ans de mariage, taxaw ak borom këram challenge ko. Bi nga koy def, lan moo la frappé ci kenn? Ndax 15 ans rek, am na ñoo xamante ñi ngi naan ñi ngi challenge 50 ans, ñii di challenge 40 ans, ñii di challenge 38 ans. Ku nekk ndeysaan mi ngi ànd ak borom këram, def li nga xamante ni moom moo di way wi, bind ci at bi nga am ak sa borom kër, te yow 15 ans rek nga am ak kenn. Yàlla na ngeen raamaan ci barke borom Touba. Lan moo tax nga jékki-jékki rek defal lii kenn?
Waaw, non, ke soo gisee 15 ans yi mel ni 100 ans, parce que 15 ans ak gaynde yombul. 15 ans nga nekk kook artiste, nga nekk kook musicien, nekk xale, moom mu nekk xale, yombul. Xam nga, day am ay haut, am ay bas, dina am ay lu ne ci biir. Di nga gis, di nga dégg, nga gérer ko. Loolu moo ci miracle quoi. Maanaam loolu mooy li ci jara saluer. Waaw, parce que sëy yombul, yombul. Rawatina sëy ak artiste wala sëy koo xam ne minimum ñetti nit xam nañ ko. Donc loolu moo ci nekk. Loolu moo tax 15 ans yi mata way. Ñi sëy 2 ans sax jar nañoo way, ñi sëy 3 mois sax jar nañoo way, parce que sëy yombul. Benn affaire bu noble la boo xam ni da ngay doon gaynde rek pour mën ko def. Waaw, te loo xam ne la aussi jigéen bu ne war na ko jaayante, parce que man toujours dama koy wax samay sœur, di ko wax samay xarit yoo xamante ni dañuy sëy. Ma ni jigéen daal lenn laa ko baal, mooy nga bëgg sëy, teewuñu la, mais tant que ñu ngi la téye, li war na laa jaral lu nekk ci àdduna pour nga sëy. Waaw, parce que dafay yokk dignité ak dafay yokk taaru jigéen.
Macha Allah. Kenn lan nga dund ak moom loo xamante ni ci seen 15 ans yi frappé na la, wala loo xam ne difficile na, loo xam ne mën nga ñu ko wax tey?
Waaw, bari na. Bari na, kenn fi ñu jaar bari na. Waaw, macha Allah, yàlla na ko yàlla dafa cat te sàmm ko, sàmm njabootam, defal ñu xéewal ak jàmm ba ñu, waaw, mottali yéen yëpp, incha Allah.
Nekk artiste yombul. Waaye sax léeg-léeg nga dégg ñoo xamante ne naan Benz est-ce que bëggul takk ñaareel moo tax mu génneel way wu rëy wii, ndaxte lii moom du lu naturel. Loolu lan nga ci wax ñi nga xamante ne xamuñu wala dañoo bëgg a xam?
Am na ñoo xam ne Pape Cheikh Diallo mu ngi ci tolof tolof. Yal na yàlla taxawu ko te teg ko ci yoon ci barke weer wi ñu génn. Bi muy mujjee def, man la mujjee defal émission. Bi ñu defee émission ba pare, dama ko boobu événement mi des 3 xaw ma 4 jours, ma tegal ko morceau bi ni ko lii laa bëgg a surprise sama jabar. Bi mu ko dégloo ba mu jeex, daf ne ma: "Benz ba da waaye takk ñaareel."
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg ba tëdd, ma ne ko: "Mais lu tax sénégalais yi toujours bu ñu gisee kuy gërëm jabaram wala ku koy way, ñu defee ne loolu la?" Des fois dafa baax ngay gërëm nit ki ci bi muy dund.
Waaw, wax ko ay nit ki comme bu defee lu dul noonu nga wax ko, bu defee lu baax danga koy wax, parce que loolu dina tax mu yokk waaw góoram. Yaa ngi dégg, dina tax ñeneen ñi koy dégg it jàng ci. Loolu kese la.
Waaye ñi ngi naan góor su la wayee rek sonn nga, wala su la gërëmee rek dee nga. Te suñu yaay yi nga xamante ni ñoo jiitu kenn ci sëy sax, defe naa ni lii seen borom kër defalagu leen ko. Moo tax bi nga ko defee ñëpp am nañu xalaat naan ah bien xanaa dafa am lu mu nar, ñi naan xanaa dafa war a am soxna, ñi naan nangam ak nangam. Loolu tax question boobu ñëw.
C'est-à-dire su la wayee rek sonn nga, wala dañ naan góor bu la gërëmee rek sonn nga. Mais sonn boobu lañ war a lañ fàtte ni mooy yoon.
Ndeysaan.
Waaw, même Yàlla mi nga xam ne moo ëpp ñëpp yërmande. Góor mënta am yaa yërmande ba jege suñ borom. Suñ borom moo ëpp ñëpp yërmande. Dafa teg àjjanaam, teg safaraam, ni àjjana fii ngay jaar ak fii ak fii, lii ngay moytu, lii ngay bàyyi, lii te li muy wax nga bàyyi ko lépp dafa bakkane. Moom Yàlla mi nga xam ne moo ñu dàq yërëm, mooy moom ci boobu moo yërmande moom. Moom loolu la teg, mooy da ngay sonn mu soog laa dugal àjjana. Donc kon ñun matul wax jigéen faaw mu sonn. Te mës naa dégg Sëñ Muntaxa mu ne àdduna noflaay amu fi. Baax sonn, bon sonn. Kon baaxal nga xam ne baax boobu da lay servir fii ak fañ jëm. Donc loolu la demee, il faut jigéen ñi xam ne dañu war a sonn. Sonn nag mooy di gis lu la neex, di gis lu la naqari. Nga nekk rek nga jàpp, parce que soo muusul wala amoo xel ba gis lu la naqari tax nga bàyyi ci àdduna, xamal ni par force koo mën a doon, milliardaire rek, pauvre rek, koo mën a doon, da ngay gis lu la neex, di gis lu la naqari ba keroog nga fi jógee.
Macha Allah.
Donc nga toog di gis lu la neex, lu la naqari ci lu baax mu gën nga toog di gis lu la neex, lu la naqari ci loo xam ni da lay sonal ëllëg.
Bi ngay ànd ak Kenu siiwee woon nga nii?
Non, non, non. Bi may ànd ak Kenu, musique guma sax bay siiw. Waaw, Kenu génn nañu 7 ans.
Génn ngeen 7 ans.
Génn nañu 7 ans.
Boobu ñaata at ngeen am?
Soog a marié wu, boobu ay xale yu ndaw lañu.
Ñaata at la nga am boobu?
Ah, boobu li ñu am bariwul de. Xam nga ñaari nit yu génn 7 ans ba pare sëy 15 ans.
Kon presque si sëy bi def na 20 ans et quelque.
Voilà, donc bi ñuy ànd ko ñaata at la ñu am?
22 ans, waaw.
Ay nit yu boobu bi ñuy ànd kon ay ndaw ndaw.
Xanaa ay 13 ans ngeen ànd.
Ay ñu ndaw ndaw la ñu daal.
Ay 13 ans.
Maanaam ci gàttal, waaw.
Yaa
Kenu fi ñu jaar fa bari. Te xam naa ni boo insisté ci Kenu, émission bi mën nañu ko def 24 heures. Fi ñu jaar fa bari.
Yaa Kenu fi ngeen jaar dafa bari. Ah, macha Allah, yow nga nekk koo xamante ni ni nga wayee Kenu, Kenu war na la mën a wayee noonu, parce que nag exemplaire nga. Ndax lii yombul, ndax jeune nga, doo mag. Kenu tamit noonu muy xale, nga saluer li nga xamante ni mi ngi la koy muñal ba tax nga génne ci way wu rëy wi nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Est-ce que ñu ngi xaar way wi nga gën koo yaatal, dugal ci yeneen yoo xamante ni nii yaa ngi toog di am yéene pour def ko ci?
Waaw, loolu moo tax ñu tëgg Ravin, tëgg raxas bi Ravin le premier mercredi.
Incha Allah.
Waaw, pour Incha Allah.
Kon da ngay tëgg raxas mercredi. Incha Allah.
Waaw, parce que comme Ravin fa la ñu démarré, fa la lépp dooree, fa la Fallou Benjamin njëkk a tëggee ay soirée am. Bu ñu demee tam ba Nuit di Marimba jàll Arène nationale, jàll Grand Théâtre, jàll 2STV. Ah, ñu ne nag dañuy raxas, mais dañuy delloowaat fa lépp tàmbale, muy ci banlieue bi. Ñu ci woo waa banlieue bi ñëpp, di ci woo képp ku bëgg Benjamin. Waaw, di fii ba ci région yi, fii ba Gambie, bàyyuma kenn, parce que événement la waat. Namante nañu. Dañoo bëgg yëngal, gën a yaatal. Waaw, ñi am 15 ans de mariage, ñi am 2 ans de mariage, ñi am 2 mois de mariage, même les célibataires yi nga xam ne am nañ projet mariage it, ñu ngi leen di woo ñu ànd yëngal, incha Allah.
Ci raxas Nuit di Marimba bi.
Maa la wax loolu.
Muy mercredi bii ñu jëm.
Mercredi bii di ñëw au Ravin, le 1er avril, incha Allah, nga xam ni 22 heures war na fa fekk ñëpp. Plus tard 23 heures, bu ko defee ñu teel a commencé, balaa 2 heures mu jeex.
Ñu gis soirée yëpp Yaa ngi ko àndandoo ak ñëpp di ko def. Wally mosu cee absenté. Yaakaar naa ne bi nga njëkk a def, bi mu ñëwee jotul dugg ndax dañoo dagg soirée bi. Bi ci topp dafa taxaw jàkkaarloog yow di la seetaan, mais ba tey yéegul ci kaw podium bi. Beneen bi ñëwaat noonu, bi ci topp la ñëw yéeg. Bi mu yéegee, mu jël micro wax la ni la li nga tëgg sax xamoo ko, ndax lii nga xamante ni moom nga def ci harmonie rek def na, tënk na li nga bëgg a woy lépp lépp, dafa daal di apprécier. Loolu naka nga ko gisee ak lan la la def?
Waaw, kontaan rek, am ci fierté, ndax xam naa ko moom ci ki mu doon, ci dayoom, aura bi mu am ci musique sénégalaise. Su taxawee instant boobu, du woon deret bi moo doon wax, du cousin bi moo doon wax, du patron bi moo doon wax, mais mélomane bi moo doon wax. Donc moom bu gisee lu neex danaan neex na. Moom noonu la mel. Donc man tamit awma fayam, ndax foo ma sa nekk fekk na ma fa. Yaa ko waxal sa bopp. Affaire bi ci mbedd la commencé. Dafa ñëw. Bi ñu demee arène nationale, ñu yoxoo sécurité ak nangam. Dafa ñëw. Bi ñu demee Grand Théâtre, dafa ñëw. Te lépp li muy def, li may defal, mosu ko defal nit. Wally ci Fallou Benjamin rek mooy tëgg, Wally ñëw toog di cons morceau par morceau ba mu jeex.
Ñu gis ni yow it loo tëgg rek sargal Wally Seck nga ciy def. Ñi ngi xaar bis ñëw nga changé ko.
Waaw, te bëgguma koo changé. Waaw, parce que mérito na moom, Sénégalais yëpp di ko sargal at mu jot. Moom mérito na ko. Loolu tam du question cousin wala patron bi mu doon ci man, mais en tant que sénégalais mérito na chaque année ñu delloo ko njukkal. Moo tax saa yu ma nee Nuit du Marimba, parce que li may xeex ci Nuit du Marimba mooy luy jëmal les instrumentistes. Instrumentistes yi nga xam ne dañuy sonn nekk derrière, instrumentistes yi nga xam ni ci samay papa ak samay grand frère ba ci samay rakk ñoo xam ne ñi ngi ci di ko jaayante. Mu nekk métier boo xam ni yombul. Yaa ngi dégg, mën nga def liggéey bi yëpp te sax des fois duñ la jox sa cër. Xam nga, man dama ci am ay xarit, am ci ay grand, am ci ñu bari ñoo xam ne damay waxtaan ak ñoom. Xam nga, donc du da ngay nekk yow Ramdan rek wala nga nekk ak Wally rek, Wally sonn ci musicien di jël ay oto lu nekk bu koy jox ay musicien rek nga ni ça va, te doo wax pour les autres musiciens. Moo tax ci bañ, maanaam ci bañ daal, en tant que nit ku ambitieux, moo tax may jóg ni Europe ak Amérique ak Asie fépp am na des instrumentistes stars, des instrumentistes yoo xam ni dañuy spectacle, des instrumentistes yoo xam ne mën nañ yëngal ku nekk à travers seen instrument. Pourquoi pas Sénégal am instrumentistes yoo xam ne dañuy yëngal lu leen neex, di yëngal ku leen neex, di woote ay bis yu mag, di def ci salle yu mag muy réussir. Ma jaayante ko boobu ba léegi, suñ borom di ma suturaal depuis ci Rita Mbale ba léegi, lu ma def mu neex nañ ñi, macha Allah, ba lii ci mujj 15 ans de mariage. Donc lépp lu ma def rek kafe ko sax nit ñi boobu. Ma ni naa jóg taxaw. Man maa jàpp ni man Fallou Benjamin maa war a taxaw di woote lépp loo xam ni day tax ñu gën a jox instrumentiste seen cër.
15 ans de mariage, yow yaa ko bind wala ki nga xam ne moom moo lay këral, moom moo ko créé?
Non, man maa ko bind. Maa bind texte bi ak idée beeg lépp, parce que idée bi, boo seetloo morceau bi, mu ngi mel ni genre musique gu démb. Maa ngi ko inspiré woo ci orchestre Baobab.
Surtout loolu.
Suñu papa yooyu nga xam ni ay maestro lañu. Ñoom it bay seen waar ci musique sénégalaise. Te man concept bi may def ak style musique bi may def ak li ma tax a jóg, loolu la, mooy jëmmal musique sénégalaise, wane ko ci démb ak tey. Moo tax may jël ay rétro yu mel noonu nga xam ni Papa Thione moo woyoon air bi, ànd kook waa Baobab. Ma jël affaire bi, inspiré wu ci, jël parole yi collé ko, mu jur morceau 15 ans de mariage.
Beneen bi ci topp, Benj, man way wi am na koo xam ne maa ko ci gindi. Dama ko fekk mu naan instant hymne Mariam, di ko way ci biir way yi. Ma ne ko waxul loolu, 15 ans de mariage la wax. Mu ne ma dafa mel ni dafa am harmonie comme ça, ñi nga xamante ni dañuy maanaam catholique yi way.
Chorale yi.
Waaw kay, waaw, chorale yi dafa am ci musique bi. Loolu est-ce que yaa ngi ko ciy bàyyi xel wala yow yaa ko defee noonu?
Ndeysaan, ah non, xam naa, xam nga ku nekk ak ni muy yëgee, ku nekk ak ni muy déggee. Moom xëy na Su koy déglu day yëg loolu, daf koy yóbbu foofu. Am na keneen koo xam ne bu ko déggee tam feneen la koy yóbbu. Waaw, mais corrigé nga ko ci parole bi. 15 ans de mariage te Moustapha. Je t'aime comme tey, ne bouge pas, ne change pas. Waaw, mooy bëgg naa la nii, bul changer, bul bouger.
Ñu ngi noonu. Est-ce que yow mën nañ la xaar ci kora yi nga def ci dara? Ndax kii inspiration bi nga xam ne indi na ko, mu ne ma musuma xam ne 15 ans de mariage day wax, pour man day wax instant ibnu Mariam. Nee na moom loolu la foogoon ni moom ngay wax. Kon mën naa ni yow way wi, catholique yi sax yëg nañ ci seen bopp ci way wi, ndax loolu nga xamante ne ni moom wax na ma ko ci. Mais lan, fan nga jëm ak Sénégal ak lan nga nar ci marimba?
Ah, li ma nar mooy li ma wax rek, jëmbal marimba bi nga xam ne moom laay joué, ba ñi nga xam ne xamuñu luy marimba wala bu ñuy déglu mi mbalax duñu xam, duñu mën a distinguer lenn lu ci nekk mooy lan. Ma fexe ba man sama bos ma wan leen ni lii la. Xam nga, fexe tam ba en même temps, comme sànq li ma la wax, fexe ba tam gars yi di xam ne ah, les instrumentistes tam capable nañu def spectacle, parce que bi ma jógee di dem Grand Théâtre, ñu bari dañ ni pourquoi, lu tax moom muy jouer instrument ni day dem Grand Théâtre. Donc loolu ñàkk xam la. Te loolu seen ñàkk xam boobu du ci ñoom, mais ci ñun la. Ñun ñoo war a wan leen, xamal leen ni ku nekk, même bu dee da ngay mbiib sax, war ngaa mën a mbiib luy yëngal àdduna. Donc noonu la demee. Moo tax ma def loolu sama mission daal, maanaam bëgg bis ba ma fi jógee, yàlla na yeex, samay rak ak ñi nga xam ne Benjamin de yi nga xam ne da nga leen di dégg fu ne fii ba Gambie, ñu xam ni ki nga xam ne moom lañ def seen idole du yaafus, wala ki nga xam ne moom lañ def seen idole def na fi lii.
Est-ce que mën nañu xaar nga jël Nuit di Marimba yóbbu ko Europe benn jour defee ko foofu?
Incha Allah, incha Allah, ñaanal rek. Yàlla baax na.
Kon dañuy tëjee rek ben ci li nga xamante ni moom moo di wàccaayu le 25 avril bi. Ku ne xam na ne le 25 moom Wally moo ko moom. Le 25 fan la ko Wally fas yéene tëggee?
Esplanade Grand Théâtre.
Esplanade Grand, parce que ñu ci bëri ñu ngi naan Arena la koy defee.
Non, Esplanade la. Arena xam naa du yàgg, waaye dina ca dem. Sénégalais yu bari nag bëgg nañ mu dem ca. Parce que man fu ne laa koy dégg. Te du ma toog ak journaliste bu jóg te du ma ko laaj. Mais dina fa dem. Nañ jàpp ni bépp bisu bi nekk ci Ndakaaru wala Sénégal rek, Wally dina fa teg tànkam, incha Allah.
Mais Wally ëpp na Arena jamono juñ toll nii. Lan moo tax demu fa?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Dafa ñemeewul wala?
Non, waa xam nga Arena mi ngi fii ci Sénégal. Jam ñaajo gi la nekk Ndakaaru. Yaa ngi dégg. Wally dem na Adidas Arena, Paris la nekk. Du dëkkam, dëkku fa, bàjjenam dëkku fa, nijaayam dëkku fa. Te ñeme woon na Adidas Arena, ñeme woon na Bercy, ñeme woon na feneen ak feneen ak feneen, salle yi gën a mag. Donc du question ay ragal, mais pour man lu jotagul la rek, wala lu mu bëggagul a def la, wala lu mu sentiragul la, wala lu mu bëggul a teg ay coono ay fansam. Parce que jam ñaajo tamit soo koy def, waa Dakar den souffrir, parce que du ñëpp yor oto. Faaw ñu daw, xam nga, bu ñu paree tam ñi yorul oto dinañ xaar ay ba fajar, wala problème mu taxi, transport ki, xam nga, peut-être yooyu mën na nekk ay détails yoo xam ne yéene wu ko ay fansam. Te boo leen wooyee Grand Théâtre, Esplanade Grand Théâtre, bu la neexee def fa lu toll ni Adidas, nu mu tudd, def fa lu toll ni Arena jam ñaajo mbaa lu ko jege.
Maanaam Wally xoolul li ko neex, fan si lay sóoraale di leen bàyyi xel.
Loolu la, Wally di sóor ay fansam ci lépp. On it bii nii sóor ay fansam moo tax mu def ko, xam ni gëj na leen a jox. Gars yi benn instant Vogue rek lañ doon cons Vogue rek. Mu ñëw jël on it jox leen ko. Defal leen ci ay surprise, nga dégg ay morceau couleur bu nekk. Mbalax mi waaw, mel ni ceebu jaga.
One It fan la ko defee fii ci Sénégal?
Grand Théâtre.
Ah, Grand Théâtre la ko
Ah, Grand Théâtre lañu aménagé noonu. Def ci alal nag bu bari. Waaw, def ci alal bu bari. Loolu xam naa bu gisee ñoom Amady wala nga gis Wally dinañ la ci gën a leeral.
Macha Allah. Kontaan nañu ci li nga xamante ni moom lañ doon wut si ci yow, muy waxtaan wi nga xam ni One It bi moo ko waral ak 15 ans de mariage bi nga xamante ni tukkal na àdduna, dama koy déglu du kontaan, di am fierté bu baax a baax, ndax yow xam nga ne man sama waay nga. Ndax nijaay yu bari nañu lool, waaye yow dangaa nekk sama cippo. Ñu bàyyi la nga daal di joxe sa mot de la fin, ndax waxtu wi dab nañu.
Waaw, di la remercier waat rek, ndax yow bëgg bi du tey, yéene bi du tey. Xam nga lépp lu Fallou Benjamin di liggéey rek, wax dëgg Yàlla yaa ngi ci ginnaaw te doo bëgg a fës, waaye di nga ci def lu mat. Di nga yabal say nit, di nga taxaw ci ticket yi, taxaw nga Fallou Benjamin ci fu ne, am nga yéene ci Fallou Benjamin. Loolu nag dama la ciy remercier devant tout le peuple sénégalais. Di remercier waat waa équipe bi nga àndal. Macha Allah.
Dieye.
Dieye, maa ngi koy jaar bu baax a baax a baax, notre caméraman. Macha Allah, di nuyu bépp Faramareen, bépp soppay Fallou Benjamin ak képp ku bëgg Wally Ballago Seck, bëgg Ramdan. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla saxal fi jàmm. Di leen jox rendez-vous incha Allah mercredi le 1er avril.
Incha Allah.
Ca Ravin Night Club.
Incha Allah.
Ñu yëngal Rita Mbale menace.
Xaar tamit 15 ans de mariage ci beneen facette.
15 ans de mariage en live, ñi ko bëgg a gis en live nañ ñëwaat incha Allah.
Bi may ñëw nag tons da nga egsi rek ni ma li nga sol rafet na, di li ma sol nag ci maa aan soppee Wally Ballago Seck, Wally rek la ci maa aan bëgg.
Ah, lii kay Faramareen rek ko mën.
Moom la bëgg, moom Faramareen pur et dur la, mooy ki nga xam ne moom moo di ci maa aan. Ma bëgg nga ñaanal ko bu baax, boole kook nag ak mu bëgg Wally, bëgg waa Ramdaan ba yemeewulee nag dara. Heure boo leen nekkee vogue mi ngi fa. Ci discipline ak yaru ak am teggin, boole kook nag Sénégal lu jigéen sol rek ci maa aan moo ko jaay, moo koy jëlee fële ca fi nga xamante ni moom moo di Dubaï ak fu baax fépp fi nga xamante ni fu tissu yu baax yi fa lay jaay, di ko indi fii ci réew mi, waaye bëggul ku dul Wally. Ma bàyyi la rek nga daal di wax ak ci maa aan.
Lii daal Li tax ma xoolal rek yuuxu.
ko ñaan.
Xawoon naa ni Faramareen na ko def.
Waaw, Tima aan.
Tima daal.
Waaw.
Macha Allah, Tima, non, Tima dama koy invité.
Waaw.
Damay invité Tima.
Incha Allah, mercredi.
Mercredi ca Ravin.
Incha Allah.
Mu ànd ak ay nitam. Ñëw toog.
Maa la ko wax.
Ñu gën a wane li muy def. Ndax bépp site internet dana fa teew. Faramareen moo gën a gaaw ci jaay. Te yow Faramareen nga.
Maa la ko wax.
Donc na nga ñëw jege si. Ñëwal sa kër.
Est-ce que mercredi du la jox kii nu mu tuddati, brodé unisexe bi?
Waaw.
Mu bokk ci yi ngay duggee foofa ca Ravin.
Loolu.
Incha Allah.
Loolu ba tey mën naa ne.
Waaw.
Tima daal.
Waaw.
Bés bi marraine la ci. Def naa ko marraine.
Jeex na tàkk.
Waaw, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Dieye, loolu lañ leen indiloon ci tey jii ci émission People ak sama nijaay, sama xarit Fallou Benjamin Séri Kenu Sène. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni nag moom moo di kenn soxnaam, ndax macha Allah Fallou jot ko xawuta yomb lool, mais soo jotee kenn dina la dalal, dina la ni ñëwal, dina la jëlal li nga xamante ni moom moo di bis ni la boo ñëwee Fallou incha Allah ci kàttanu Yàlla dina tourner ak yow mu yomb lool. Waaye ma di ko ñaanal fan wu gudd rek laa koy ñaanal, wér gu yaram, Yàlla wéral baatam, sàmm ko, aar ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, may ko mu dund 100 at yoo xam ne tey jii lay tàmbali, ndax moom dundam suñu njariñ la, ndax nit ku baax la, nit ku yaru, nit koo xamante ni ku am kersa, ku joxe cër, bëgg ñëpp nag, ñëpp ko bëgg. Ñu ngi koy ñaanal musique Sénégal fi mu ko bëgg a yóbbu, Marimba, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbale. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye également di nuyu ki nga xamante ni moom moo di Jéy Masamba mi ma àndaloon ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi nga xam ne dafa nekk moom xale bu yaru, loxoom set. Di sant àdduna Sénégal wërngal képp, di santaat ci ma aan ci li nga xamante ni moom moo di tenue bi, di ko ziar bu baax a baax, di ko wax ni ko macha Allah an Demba, yow lu ñu sol mu rafet rek yow yaa ko jox, boole ko baax ak tabe. Lii lañ leen indiloon tey, beneen émission ak keneen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.